Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayidina wa maulana wa xurrati uhyunina Muhammadin almizan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajmah bi jaahihi bayni wa bayna ahli diwaan. Bokki daara ji, kon dellu siwaat nañu ci beneen dars ci seen téere Maxaaliqul Niiraan bu Seyxuna Ahmadul Xadim. Ñu war a tàmbalee incha allah ci kàttanu Yàlla ci bayit bi sëriñ bi wax: wajaa anhum an isyaanal jalil aydan thalathatan min al usul. Sëriñ bi di wax ne ni mu waxe woon démb ca dars ba rombe woon ni day jaamu borom bi subhanahu wa taala day ñetti màndarga la amee, te mooy xawfu, ragal wala wekk, al rajaa te mooy xemmem, al xobb te mooy bëgg kan Yàlla. Mu leeraloon la ne la day ragal Yàlla moom am na lu koy jëmmal, mooy bàyyi ay tereem. Yaakaar Yàlla am na lu koy jëmmal, mooy xemmema topp ko, topp ko, toppi ndigalam, xañtu ko, wut ko. Bëgg ko am na lu koy jëmmal, mooy baril di tuub jëme ci moom borom bi subhanahu wa taala. Tey jii tamit mbokk yi nu fas yéene wéyal di wane ñetti màndarga yi nga xamante ni bi moom itam mooy borom bi subhanahu wa taala da ko am. Mooy Yàlla nag bokk yi ñaar la: mooy Yàlla ak zahir dafa am, mooy Yàlla ak baatin dafa am. Razail yi dañoo séddalikoo, maanaam caay-caay yi wala bàkkaar yi dañoo séddalikoo ci ñaari xaaj: caay-caay yi zahir ak caay-caay yi baatin. Loolu tax mooy Yàlla ñaar la, goog zahir ak goog baatin. Mooy Yàlla ak zahir bokk yi moom la shariatul islamiyya di atte. Mooy Yàlla ak baatin xaqiqa moo koy atte. Su ma ko doon misaal damay wax ne mooy Yàlla ak jëmm ak mooy Yàlla ak xol. Ndax mooy Yàlla ak jëmm dong la shariatul islamiyya mën a atte, waaye mooy Yàlla ak xol sharia mënu ko atte, xaqiqa moo koy atte, Yàlla moo koy atteel boppam. Waaw, waaye du jaar ci jaasi islam li ñuy tuddee jaasi islam. Moo taxoon boo demee fële Sëriñ Tuubaa waxoon la ne képp koo xamante ni bii kat dangaa wéetal sariya dong, maanaam moom dong nga gëm, di nga mucc ci atteb jaasi sharia. Ndax mën naa am yaa ngay julli te fekk ca sa xol gëmoo ko, du la jariñ dara. Yaa ngay woor waaye mën naa am ca sa xol gëmoo ko, du la jariñ dara. Kon mbir ya pas-pas ba nga ca am moo lay jariñ. Waaye nag su boobaa di nga mucc, ndax jaasi sharia moom ginnaaw yaa ngi julli wax ashhadu an la ilaha illa allah, di woor, di natt azaka, di génne murum koor, boo amee Màkka dem, sharia moom ñoŋal na sa deret. Wax dëgg Yàlla kenn du la rey ci jaasi sharia. Moo tax mu ne da nga mucc jaasi sharia. Waaye bu fekkente ne boo ne laa ilaha illa allah, gëmoo leer ga ca biir, gëmoo secret ba ca biir, gëmoo mbóot ma ca biir, gëmoo xaqiqatan Yàlla mu muy tudd, booy julli kat wax dëgg Yàlla fekk na gëmoo dëgg dëgg ne inna salaat tanha anil faxshaai wal munkar wala dikrullahi akbar. Booy woorit kat da nga koy def rek ci loi bi nii, waaye gëmoo kutiba lakum siyaamu kama kutiba ala lasi min qablikum la'allakum tattaqun. Waaw, kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lasi min qablikum la'allakum tattaqun, gëmoo ko. Bu fekkente ne itam mbokk yi da ngay def lu mën a doon, waaye xaqiqatan la muy bijj te mooy dox jëm ci sun borom subhaanahu wa taala gëmoo ko, yow su boobaa di nga mucc jaasi sharia, ndax ñoom jongal nañ sa dara buñ la gisee ngay jëf. Waaye ëllëg yowmal qiyaam Sëriñ Tuubaa nee na di nga dem sawara ci atteb Yàlla.
Maanaam doo mucc, ndax da ngaa wéetaloon sharia moom doo nga gëmoon, gëmoo ne xaqiqa am na, gëmoo ne baatin am na. Waaye koo xamante ne bii da ngaa gëm ne baatin am na, nga xam ne mën ngaa ñaggi jaasi sharia, te ñaggi googee la nga cay jublu mooy amaana boo demoon réeroo jóg sa borom, ndax suñ borom subhaanahu wa taala nit mën naa def luy nuru lu réeroo shariatul islamiya fekk réeréwu ci ak boromam. Loolu itam ba tey moo ko wax ci Masalikul Jinaan, wax na ne nit mën naa ñàggi sharia ci bëti doomu aadama yi fekk xaqiqatan réeróowu ci ak boromam subhaanahu wa taala. Loolu nag misaal mu rëy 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 am nañ ko ci wàllu Baay Faal, ndax képp koo xamante ne bii da nga àtte ci sharia Baay Faal moom amul sikk sàkk ne sawara nga ko jëmee bu dee yaa yor dogal ba, wala boog boo ñemewut a wax ne sawara la jëmit, da nga koy bëmax jëmee ca mashiatu ilaahi, waaye li wér te wóor mooy doo ko rafetal njortu mukk jëmee aljana, ndax dafa xët àtte sharia yu baree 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 bari. Waaye nag jëmmi xëtt gi itam borom da caa wax lu leer, te it loolu ci siqa lañ ko jële, ku mata wóolu ci yoon wi, bokk ci taarixkat yi. Ba muy taarixal jëmm joojee defoon loolee kat, dafa leeral ca wax ja ne boroomam mi ko sàkk moom ko sant ko ndigali sharia yi, moo ko ko teggil jox ko beneen mission. Kon te loolu itam day yenu maanaa, ndax li tax day yenu maanaa mooy sun borom subhaanahu wa taala moo moom julli, moo moom woor, moo moom natt azaka, moo moom génne murum koor. Kon Yàlla moomu ko moom sañ na koo teggil jaam bu ko soob, te waxut fenn ne duma ko teggil jaam bu ma soob. Li ñuy bañ kay mooy ne kenn ko ko teggil wala kenn ko ko wàcce, ndax kooka daa moomut yooyu Yàlla képp ko moom. Waaye nag kum ko wàcceel, loola saw yoon nekku ca, wax dëgg Yàlla sama yoon itam nekku ca. Kon nit mën naa xëtt shariatul islamiya te ëllëg borom bi subhaanahu wa taala mën naa mucc. Naka noonu bari na ñu bari ñoo xamante ne bii ci tasawuf dem nañ ba àgg nañ ci àtte leen ci jaasi sharia rey leen, loolu bari na lool bokk yi. Waaye nag fekk na rey googee réeréwuñu ak seen borom, kon danañ faatu ci sharia, waaye xaqiqatan danañu mucc, xaqiqatan dañuy mucc. Kon mooy Yàlla nañu xam ne day ñaar, gig saayir ak gog baatin. Gog saayir gi nag sëriñ bi tudd ko fii, xëy na jàngale ko na ko ci yeneen i téere, waaye gii da ca indi ñett màndarga yoo xam ne yooyu mooy Yàlla ak baatin la, xol moo koy def diggante jaam bi ak boroomam. Te képp koo xamante ne bii faatuwaale nga ci benn, da nga dem sawara, waliyaazu billahi taala, bu la ko sun borom jéggalul. Wala boo képp koo xam ne faatuwaale nga ci benn, yaa ngi ci mashiatu ilaahi. Yàlla nag faxaanu li ma yurid, moo tax kenn du ko waxal dara. Waaye bu fekkente ne kam yónni woon moo wax, te lépp lu mu wax dëgg la, nee na ku faatewaale waale benn ci yi may bëgg lim, te mooy rëy gi moom, addis wàcc nañu ne ci, wàcc na ci ne ku ci faatewaale lu toll ne zarra, borom bi lakk ko. Kon ñetti màndarga yooyu sëriñ bi nee na saa yoo ci amee benn, na nga xam ne màndargaam mooy la. Kon nag na nga ca déggee mooyug baatin, te googu moo garaaw nag bokk yi, ndax mooy xaqiqatan. Googu bu la doomu aadama yi ñoŋalee doo mucc ci àtte bi Yàlla, ndax dalaa àtte ba noppi nu mu la àttee ci ak màndoom, waliyaazu billahi taala. Képp ku suñ borom àtte ci yërmandeem, yett yi doo ci ba am benn ci sa xol. Waaye képp koo xamante ne bii borom bi dogal nga am ci benn, xamal ne Yàlla àtte na la ci màndoom, te képp ku mu àtte ci màndoom nga alko. Kon Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye itam mbokk yi, xaqiqatan yii dafa doon yoo xam ne sun borom a ko jago, te Yàlla xalaqal aadama ala surati Rahman. Sun borom dafa bind doomu aadama ci aw meloom. Moo tax da nga gis nit la muy bëgg léeg-léeg loolu la Yàlla bëgg. Léegi nag jullit xaqan mooy ki nga xamante ne bii daa bàyyi bëggam ak bëggug Yàlla, daa dugal ak bëggam ci bëggug Yàlla, sifa yooyee da koo jox Yàlla, jël safaan ya. Kooku mooy jullit xaqan. Ko loolu itam mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla dëgg mooy laa ilaha illa allah. Waaw, jaamu Yàlla Mooy laa ilaha illallah ak la mu làmbool. La mu làmbool nag da caa bokk ay yu bari la, waaye da caa bokk nag bàyyi Yàlla ak ay melokaanam yim jagoo, jël safaan ya. Ndax wala bokk bu la neexee nga ne ki Yàlla nar a musal mooy ki nga xam ne kat da koy jox safaani melo yi nga xamante ne bii moom Yàlla moom la jagoo. Su boobaa kat dañuy xam ne kii moom jox nañ ko meloy jaam, te njaam rek moo am, moo takku, njaam rek am solo, waaye njaam rek kay tax a mucc. Ki gën ñépp alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne kudut moom Yàlla daa yónnee ci yow, waaye moom da ko woo mu wuy ji ko. Kero bi muy dem kenn tuddewu ko Muhammad, fi la bàyyi tur wi. Kenn tuddewu ko Ibnu Abdullahi, fi la bàyyi dàkkental woo wi. Waaye fi la bàyyi mbooleem al amin ak yu na mel, mbooleem dàkkental wu aman keroog fi la ko bàyyi yépp, ba dese jëmmam képp te mooy Abdullahi. Ndax Abdullahi mooy jëmm ji, al amin ak yeneen yi ñooy melokaan yi, ñooy mbubb yi muy sol, waaye Abdullahi mooy jëmm ji. Moo tax boroom téere bii jëmmam dëgg mooy Abdullahi, xaadimi rasool mooy garaat bi. Ndax xaadimi rasool garaat la, du fi jóg, du faatu. Waaw, moo tax mu ne du ma faatu, mënta faatu, ndax xaadimu rasool moom garaat la, kooku du faatu. Waaye Abdullahi itam mooy jëmmam. Moo tax yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumatuhul Muhammadu. Ok, kon njaam googu bokk yi mooy safaanuk nguur. Kon boo bëggee xam ndax njaam googu mu ngi ci yow, xoolal noo def ak ñetti melo yi Sëriñ Tuubaa di bëgg tudd. Te ñetti melo yooyu ñooy màndargaay moyuk baatin wala moyuk xol. Ba ca njëkk mooy alkibru, rëy. Kibru mooy rëy. Jaam loo gën a suufe, loo gën a toroxlu, ñu gën a nangu sax njaam. Wa man tawaddaxa anillaahi rafaxa. Waaw, li tax ku toroxlu Yàlla yëkkati la mooy ne dangaa bàyyi Yàlla kawe jël suuf yow. Loolu moo di alhuboodiitu, dangaa bàyyi Yàlla kawe jël suuf. Kon dangaa bàyyi Yàlla ak rëy jël torox. Alxersu mooy xër, ñaareel ba ci lu dul Yàlla, xër ci luy dox sa digg Yàlla, ni ki àdduna, ni ki sa bànneex, ni ki sa bakkan. Yooyu boo ci xëree walis Yàlla ak bagaasub Yàlla, bokk yi, su boobaa kat yaa ngay ñoddi ay daraja, yaa ngay ñoddee yëkkatiku, yaa ngay ñoddi sa jëmmu. Ndax ki bëgg boppam, fonk boppam sax, loola ak ñoddi la ci moom, waaye lu muy ñoddi jëmmam déedéet, da ngay sànni lépp jël Yàlla. Kon lépp lu ay xër lu dul Yàlla, loolu dox diggam ak Yàlla. Fas sax boo ko yoroon tey jii, léeg-léeg nga gis ko xër ci fasam di raaya ka diw ak yu mel noonu, da ngay dem ba da nga yëg ni kii fas wee ko bëgg a moomati, waaye moomatu ko. Nga gis ku xër ci mpitax, nga gis koo xamante ne bii day xër ci àdduna lool, nga gis ko xër ci soxna lool, nga gis ko xër ci loo xër. Aarif billahi ba dafa wax ne lépp loo xër bëgg ko mu moom la. Kon ki bañ dara moom ko kurut Yàlla na xër ci Yàlla képp, waaye loo bëgg mu bëgg laa moom. Am na ñoo xamante ne bii buñ la rombee ak seeni nag, da ngay dem ba sikki sàkk, waaw ndax nayee moom waaji wala waajee moom nawi. Ah, nag yi fu ko neex jublu, waaw, lu ko soob rek lay def, te yow fu mu jublu loola neex na la, lu ko neex neex na la. Nga gis koo xamante ne bii da ngay dem ba yëg ni moomatut gone yi, waaye daa mel ne gone dañ koy bëgg a moom, wala boo juratut gone yi, waaye daa mel ne gone dañ koy bëgg a jur. Kon mbokk yi, bu ñuy xër nañuy xër ci li jar xër, ndax loo xër mu bëgg laa moom. Mbokk yi, loo xër rek mu bëgg laa moom. Kon xër lu jarawatu la, xër moom Yàlla rek. Waaw kañ, ndax moom bu la moomee daa fekk mu moom la. Waaw, bu la moomee daa fekk moom la, waxin la. Waaw, alkibru wal alxersu maan ñoom ñëpp, wal xasad ak mbañeel, kiñaan. Waaw, kiñaan wala soxor. Alxasad mooy kiñaan.
Fa man xalaa nee na képp ku néewal min xaa ci ñoom ñii, ataahu dana ko dikkal arashaad njub ga. Boo fexee ba yett yi néew ci sa xol wala mu jeex ca takk, rëy jeex ca takk, kiñaan jeex ca takk, xër jeex ca takk ci lu dul Yàlla. Waaw kay, ndax xër waaw la na irsa ala tahaat, Sëñ Tuubaa ngi ñaan ci Matlabu Chifa yi, waaw la na irsa ala tahaati. Kon xër ci jaamu Yàlla lu baax la. Waaw kay, xër ci tudd Yàlla, waaw kay, ala bi dikri lay bari lool tudd Yàlla, tan may nil xulóob ci la xol di dale. Sëñ Tuubaa waxaat ko, ama dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana murid yuksiru. Kon xër ci dara wala nga di ko baril na fekk muy lu baax, waaye boo déggee ñu ne xër bàkkaar mooy xër ci lu Yàlla wala xër ci kii loo xam ne day dox sa digg ak Yàlla. Waaw, ni ki soxna ya ak doom ya, ni ki adduna, ni ki bànneex yi, ni ki sa bakkan wala sa jëmm ak yu mel noonu. Am na koo xam ne jëmmam moo dox diggam ak lépp, ah ku ko fonkut mu bañ la, ayaay kan ba mu la war laa fonk, ku ko yëkkatiwut mu mere la, ayaay kan ba ñu war laa yëkkati. Moo na boo xaman sa bopp de, na ko sëriñ bi jàngalee woon, waaw, bi ngay sobe lañ la war a yëkkati, wala bi ngay muusum neefare di waaxuy dem lañ la war a yëkkati, wala bi nga faatoo di medd mu xeeñ lañ la war a yëkkati, kañ lañ la war a yëkkati. Waaye am na koo xam ne tey boo ko yëkkatiwut rek tubaarkàlla, kooku jëmmam a dox diggam ak Yàlla. Bis boo ko toroxal nag wàcce ko, yëg ne yaa fi gën a suufe wala yaa gën a yées ci nit ñi. Waaw, mooy la yonent bi waxoon rek ne muslim mooy koo xam ne yëg na ne doomu aadama yëpp a maase ne gorom torox fi kanamu Yàlla, waaye ñoo ñee torox ne gorom fi kanamam moo ci gën a yées. Ok, wa huwa adgharu minhum. Kon nañ ko xam, nañ ko xamee noonu. Waaye ni mu defoon léegi wax la ne lan mooy seeni màndarga ba bu nekkatee ci yow nga xam ko ba man koo xeex, wala boog boo ko mënta xeex, ndax li ci doy waar ci caay-caay baatin yooyu mooy daa bokkut ak yooyu saayir. Yooyu saayir mën nga ko xamal sa bopp, ndax ku njaaloo xam ko bokk yi, ku fen xam ko bokk yi, ku jëw xam ko bokk yi. Waaye ki rëy darul yëg ne daa rëy, te boo ko ne daa rëy mën ngeen caaxuloo. Moo tax yaaral xafaaya bi ay ñal qalbi daahiratan kama yusaahiru maa tax talakinaati. Moo tax nañu wuti sëriñ bokk yi, nañu wuti seexu kaamil bu ñu fajal feebar yii, ndax dañoo doon feebar yoo xamante ni bii borom da ko dul yëg, te boo ne ko daane ci yow mën ngeen caaxuloo, mën ngeen caaxuloo. Laa ikraaha fi diin xat tabayyana rushdu minal ghayy. Yàlla nee na wax dëgg Yàlla diine amul forcé. Ginnaaw nag boo ca naree da ngaa rëy ba nar caa xeex ak nit nga bàyyi ko, da ngaa nay ba xeex bu ca xeex nar a juddoo nga bàyyi ko, da ngaa soxor bu ca xeex nar a juddoo nga bàyyi ko. Ok, loolu rek la. Waaw, moo tax nañu góorgóorlu ci di seetal ko suñu bopp, waaye nañu góorgóorlu ci dem ci ku dañ kumpa. Yaaral xafaya bi ay ñaqa bi zahiratan kama yusahidu ma tatal akinaat. Jëmm joo xamante ne bii boo jàkkaarloog moom day mel ni da ngay mel ni litarum ndox bu transparent, maanaam da ngay transparent ci kanamam, mu xam lii rëy ci yow, li nay ci yow, li soxor ci yow, li ne ci yow, li ne ci yow, mu di la ko fajal benn par benn ba jeexal ko takk, def la dëgg dëggi jaam, nga des di jaamu sa borom. Boo faatoo dem àjjana, jeex na. Àggale la ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ba nga xam sa bopp. Boo xamee sa bopp rek su boobaa xam sa borom, te xam ngi sa bopp mooy tubaarkàlla, mooy li ma waxoon loogi ca kaw rek. Su ko defee mbokk yi, nañu xam ne yooyu yi seenu mbon kenn mënu koo takk, te it am nay misaal yu bari ci Alxuraan. Sëriñ bi indi na ci ñett. Nee na fal kibru rëy xat xalakaha iblis allayin, nee na rëy moo alagoon iblis allayin kadi ku ñu rëbb ka. Waaw, nga xam ne boo demee ci Alxuraan di nga gis ne suñu borom laaj na ko laaj boobu, laajub dabaatal la. Nit sax, nit rek boo jëlee nit rek léeg-léeg nga wax ko dara mu laajaat la ko, fekk dégg na li nga wax, waaye da caa dégg njuum te bëgg bu la ko laajee boo koy waxaa rectifier ko, loolu day am. Doonut ne ku la laaj li nga wax rek déggut li nga wax, léeg-léeg. Léeg-léeg nit laaj la fekk dégg na li nga wax, daa bëgg boo cay jaaraat defaraat wax ja. Maa manaaka, lan moo la tee an tasjuda liman xalaqtu bi yadayya? Waaw, Yàlla laaj na ko ne ko, ndax daa fekk sax mu nettali ne ci Alxuraan ne wa is xaala wa is qulnaa lil malaikati usjudu li aadama fa sajadu ila iblisa aba wastakbara wa kaana minal kafirin. Nee na ba ma waxee malaayka yi sujjóot leen ci aadama, ñoom ñëpp ñu sujjóot ila iblisa ba mu des iblis, aba mu bañ, wastakbara mu rëy rëylu, wa kaana minal kafirin. Kon weddeem goo gii rëy rëyloo ko yeb. Nit saa yow rëyee rek weddi nga Yàlla. Waaw, saa yow rëyee rek weddi nga Yàlla, ndax Yàlla moom li mu dogal mooy moo rëy, yow nga torox yow. Kon boo rëyee daanaka tubaarkàlla. Waaw kay, day génnee ci diine. Moo tax bi ko sëriñ bi tudd ci Masalik dafa wax ne boo gisee mu gën a yiis ci bàkkaar yi, moom day génnee ci diine. Tey jii ki njaaloo génnut ci lislaam, ki sàcc génnut ci lislaam, waaye ki rëy daa génn, moom dañ koy dugalaat. Moo tax suñ borom aaya bii la sukkandiku, ñi koy firi aaya bi lañ sukkandiku, wastakbara wa kaana minal kaafiriin. Bi mu rëyee rek la weddi borom bi. Kon rëy day génne doomu aadama ci diine, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ok, waaye suñ borom laaj ko maa manaaka, lu tee an tasjuda liman xalaqtu bi yadayya, kii nga xam ne maa ko bind sama loxo yu tedd yi, lan moo tee nga sujjóotal ko? Anaa, waaye amul leen lu mu cee teg luy anaa xayrun minhu. Waaw, xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin, da nga koo bind ci ban, man nga bind ma ci ba gën a wax leer. Yàlla suñu borom dammu làmmeñ wax, mu ne naar sawara. Waaw, mu ne naar sawara. Su ko defee kon ñu déggee ca ni rëy moom weddi Yàlla lay daal di jur ci saasi. Waaye li nga dégg lépp moom ak kuréelam ñu di ko yàq ci diine ji, li nga dégg lépp moom ak kuréelam ñu di ko féewlu jëmee jahannama, lam laxaan na jahannama min ka ak ña ko topp ñépp, na nga xam ne mu ngi soqi ko ci rëy, waliyaasu billahi taala. Kon saa yoo rëyee rek doon nga kaafir, waaye itam da ngay doon daalan mu di lan ku réer Yàlla ba noppi te ku la topp réer. Waa yan call musal. Sëriñ bi del teg ca ne wal xersu xër xat axaraja aadama, nee na xër moo génne aadama almaki almakin ca àjjana jam nekkan. Xam nga aadama, yonent Yàlla aadama alayhi salaam, moom itam sun borom noonu yi la jaar ak la def ak moom. Wa is qulnaa yaa aadamu askun anta wa zawjakal janna wa kullaa minhaa ragadan haysu shi'tumaa. Xanaa lii neex na, duggal aljana, aljana joo xam ne moo gën a yaatu juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf. Ñu ne ko duggal, lekkal fu la neex, naanal fu la neex, doxal fu la neex, wallaay defal fu, demal fu la neex, waaw, demal fu la neex ci biir aljana ji. Waaye nag ci benn condition, wala taqraba haasi sajara, garab gee nag moom bul ko laal, fatakoona mina zalimin, boo ko laalee nag da nga bokk ci way tooñ yi. Waaye sëñ bi wax dëgg Yàlla kay, forêt boo xamante ne wala boog sardin boo xamante ne bii lépp loo bëgg ma ngi ci biir, ñu ne la jëlal lépp ba mu des genn garab gii, nga laal garab googee, xër nga waay sëñ bi, xër nga lool. Ba tey jii nag loolee dañ koo donn ci moom, naka ñu doon ne woon rëy gële, naka ñi nga xamante ni bii njabootu Iblis lañ dañoo donn rëy gële ci moom, ñi nga xamante ni bii ñooy njabootu aadama it ba tey jii xër googee bokk yi dañ koo donn. Bët bu seen nga dégg ñu ne diw kat dafa dem wut lu ko lewut, jigéen ju ko lewut, te la yéeme mooy ñeent nga këram wala ñaara nga këram wala ñett nga këram. Loolu rek la lay firil, dara jógu fi. Ba tey jii yaay aadama, maay aadama, kenn nay aadama. Boo xoolee mandarga yi daal di koy gis ci noonu. Waaw, koo xamante ni bii Yàlla fexe na ba jox ko 1 milliard bu ko lew, waaye fu mu dégg xaalisub ger, fu mu dégg lu xaraam, fu mu dégg riba, investir ca, ndax lan? Daa bëgg mu nekk 2 milliards wala 3 milliards. Sëñ bi xër nga di. Boo gestoo gis ki amut 100 francs, da nga xam ne bari la nga lool. Waaye ki xër moom lim dul mën a gis mooy ki mu ëppale, ki ko ëppale rek lay gis. Booba aadama borom bi rek la teg bët, mulkan laa yub laa rek la bëgg, mooy nguur gu sax dakk-dakk, te loolu nag borom bee ko jago. Ok, borom bi moo ko jago. Kon xër a ngi noonu ba tey jii moom itam du fi jóg. Nañ ko wattu, nañ ko wattu bokk yi, nañ ko wattu. Bu ma ci doon wéyal danaa ci joxe misaal yu baree bare yoo xamante ni ba tey jii dara soppiku fi bokk yi. Loolee amoon ba léegi ji moo am. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Safaanam nag ni torox lu nekkee safaanub rëy, safaanub xër mooy doylu. Moo tax yonent bi wax ne al ghina kënsun laa yafna, doylu daal mooy magasin boo xamante ni bii du jeex. Waaw, ndax ki doylu fi ne Baay Aadama bu doylu woon genn garab dong bu ko Yàlla ne yam ca te bu ko romb, fekk doylu gaa nga fa, du laal dara lu dul garab googee. Du laal dara lu dul garab googee. Waaye nag Bu doylu ñëwul, bu doylu ñëwul, buñ xëyoon ne la xaalis bi ci àdduna Yàlla dogal na tey dénk nañ la ko, yaa moom lépp, may nañ la ko, la ngay jëkka lijjanti mooy ndax saabaru am na jeneen àdduna jurut ji. Buñ nee la waaw, nga ne waaw, la fa ne nag ndax mën naa caa jot. Bu ñu dajalee àdduna yëpp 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 jox la ko, mbokk yi, lay ne ci sam xel mooy waaw, la ne bar sàq nag moom ku ko bëgg a jot nooy def? Ndax la ko waral mooy doyloo fa nekkut, doylu moo fa nekkut. Kon doylu rekk mooy musal jullit ci melokaan yi nga xamante ne bi borom bi subhaanahu wa taala daf ko nattoo, te safaan je rekk moo mën a jur itam dëgg-dëggi jaam bu Yàlla gërëm. Jaam bu Yàlla gërëm day bàyyi Yàlla ak ay meloom, melokaanoo safaan ya. Bu ko sun borom gërëmee, woo ko ba mu ñëw, mu ne ko bàyyil safaan yee nag te ñëw fekk ma ci melo yii. Su boobaa day doon xalifatullahi fil ard. Su boobaa borom bi subhaanahu wa taala day soppaxndiku ci moom ci ay meloom. Yërmande ja day landi, njéggal ga day landi, mbaax ga day landi, ndax albarroo feeñ ci moom, ndax lan arrahmaana feeñ ci moom, ndax ran su boobaa bokk yi day am nguur, xaqiqatul mulk lay am. Maam xaqiqatul mulk nag du buuri àdduna yi, déedéet, mooy ñi dëddu àdduna ba Yàlla jox leen nguur goo xam ne wa ida raayta suma raayta naiman wa mulkan kabira, mooy mulkan kabir googu Alxuraan di tudd, te mooy dëgg dëggi borom bi subhaanahu wa taala. Su boobaa da ngay am Yàlla, ndax Yàlla rek ay nguur nag. Ndax dëgg ba ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani di jàngale, dafa xëy wax wax ju yéeme, fekk booba nit ñi rek la bëggoon a yee. Dafa xëy ne leen mulki akbaru min mulki laa, tey de sama nguur gee gën a màgg nguuru Yàlla gi. Ah, la ilaha illallah. Wala maawu sar yëpp daw dikk ne ko ah, jamaj nga, jóom nga, daanu nga ba xalangu. Mënu leen mukk man ñu naa mënu leen nguuru Yàlla du sama nguur, jëmmi Yàllaay sama nguur, te Yàlla gën a mag nguuram gi nag. Kon dëgg dëggi sunu nguur ñun mooy Yàlla, mbokk yi. Ah, bu nu ko yëgee bu nu ko yëgut, dëgg dëggi nguur ci ñun mooy Yàlla. Moo tax bu ñuy xër nañ xër ci Yàlla, wallaay ndeysaan. Sëriñ bi teg ca ñetteelu jikko bi nga xamante ne mbokk yi nañ koy wattu mooy kiñaan. Wa amalul hasadu najluhu ala qatli aqihi is hawa taqabula. Bayit boobu itam ku ne xam na ne aaya Alxuraan la jàkkaar lool. Waaw, watlu alayhim naba aadama bil xaq is xaraba qurbaanan fa taqubila min ahadihima walam yutaqabbalu min al axir qaala la aqtulannaka innama yataqabbalu lahu min al muttaqin. Sun borom subhaanahu wa taala moo digaloon ñaari doomu aadama ñu def sarax. Yàlla dogal mu nangul kii, nangulul ka ca des. Ah, ndax këlekat saraxam da ko woddaaye ragal Yàlla, kële saraxam woddaayewu ko ragal Yàlla, waaye xëy na leneen la ca doon wut. Ah, ñu nangul ka ragal Yàlla, ñàkk a nangul ka ragalul Yàlla. Kooka nangul ga ñu nangul kële, ah, dugal ki ñaan ci xolam ba tax mu ne ko danaa la rey, danaa la rey. Am na feneen sax ci beneen feneen ci Alxuraan fu ko kookee ñu nangul di waxee naa ko boo yëkkati sa loxo jëme ci man, sàllaaw nun duñu yëkkati suñu loxo mukk jëme ci yow, ndax danoo ragal borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax sëriñ bi ne la na nga wattu kiñaan, ndax moo taxoon mbokk ma rey mbokk ma ba ñu ko nangulee. Aaya bi rek la lay junju diggante Haabit ak Qaabil. Kon nañ ko wattu bu baax a baax, moom itam muy jikko bu doy doy waar boo xam ne lu bari la ci suñu jamono ji. Te li ko waral rek mooy ñàkk tawxiid bi nga xamante ni bii gëstu nañ ko dëgg-dëgg ba xam ko. Ndax wa ma min daabatin fil ard illa ala rizqaha, amul lenn luy dukkat ci kaw suuf lu dul ne man Yàlla maa yor wërsëgam. Loolu dong fi ne nii bu ñu xëyoon Sénégal gépp doxe ko, ñu bari mën nañ cee mucc. Ndax am na ñoo xamante ni bii tey lenn képp moo leen tere ne la guddi tey, mooy lii ñu gis seen mbokkum dëkkandoo mi am.
Lii ñu gis seen mbokkum julit mële yor, maanaam moo leen xañ jàmm, te duñ ca yem. Waaye noonee mbokk ma reyoon mbokk ma, noo nii ba tey jii la amewaat. Li ma waxoon léegi ne ba tey jii kat bokk yi, xër googee tey la gën ne fàng, kiñaan gii tey la gën ne fàng. Addunaa ngi fees dell ak i xaabil ak i xaabil, du fi jeex. Ñii ngi liggéeyante ngir bëgg kee dee ñàkk lim yor, ñii di liggéey ngir bëgg kee dof ñàkk lim yor, ñii di liggéey ngir bëgg la kee yor nga màng ko mu jëm si ci yow, ñii di liggéey ngir ne bu mu ëppale naa ko féete kaw. Amul benn wuute, lee dong nga ko waralan. Jamono booba nag kookam xelam daa ne ci rey rek mu roy rey, waaye bul fàtte ne Alxuraan saa yu tuddee benn mbir junnee nga fa di xaar. Liggéey bi day dugg foofee, ndax ki la liggéey ba nga bëgg ba bëgg nga faatu, bu mën na def na kee def jëlu xeer dóor la nga faatu, dana ko def. Benn dong la mu benn différence. Kon ñun nan góorgóorloo xëñtewoo nu ñuy mucce ci loolu, ba nga xamante ni bii danañu mel ni saxaabatul kiram, lu ci waay am moroomam yéene ko ko. Abdurahmaan ibn Awf radiyallahu anhu, jikko boobu nañ ko roy ci moom. Loolu képp moo taxoon mu kawe am maqaama ci suñu borom subhaanahu wa taala, lu waay am mu yéene ko ko. Waaye sax dafay joxe wërsëg, ndax jamono bi nga yéenee kële ngir mu bari lool, waaye la ko suñu borom jox nga bëgg mu yokk, jamono booba kat yéene néeg la borom a cay fanaan, yow la ñuy yokk rek yow. Waaye nag kañaan fanqul muur bokk yi, wala wax na dëgg, du tere mu am li mu am. Boo ko ko iñaanee ba noppi, yow yaa ngi lakk sa jëf yu baax, waaye mën na laa sax a xañ wërsëg. Ndax aji iñaan, Sëriñ Tuubaa nee na du nekkub sang mukk ci àdduna, ku tuut rek la doon. Muy jikko bu doy waar boo xam ne borom nee nañ du doon sang mukk. Sang nag mooy koo xam ne dem na ba nit ñi sopp ko, bëgg ko, mu xam ne yéene na leen jàmm, ñoom it ñu wëlbati ko yéene jàmm. Nga xam ne dañuy dem ba jiital ko ca kaw, teg ko ca kaw mbooloo ma di ko déglu, doyloo ko ci xalaat, doyloo ko ci am-am, doyloo ko ci lépp. Loolu mooy ab sang. Waaye nit kat bu demee ba xam ne wax dëgg Yàlla lim am yéene woo ko ko, wax dëgg Yàlla buy xalaat du la wax, bu amee du la dénk, te it lu mu am bu la ko mën a nëbb, nëbb la ko. Bu la ñëpp nëbbee nag, ñëpp wan la ginnaaw, nooy doone ab sang bay sangaate? Te sang mooy koo xamante ne bii nit ñi dajaloo nañ ne ak a baax, sang nañ la ci ayib, ak a yiw, sang nañ la foofa ci ayib, aka nangam aka nangam. Bu yàggee rek ñu sang la ci lépp ba nga set wecc. Loolu rek mooy sang bokk yi. Ku iñaan nag du ko am mukk, ndax la mu lay wax da lay yàqal, su boobaa doone ak a ñàkk ayib. Lam lay wax du la jariñ, su boobaa doone ak a maa yéene ak yu ne mel ak yu ne mel. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Lépp lu ci jub ci tawfiix suñu borom rek la, lépp lu ci dëng ñu xam ne rek bokkum taalibe mi doon wax rek moo desee dégg, waaye yéene ak laaye biir rek moo ñu ci dugal. In uridu ila al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa xurrati uhyunina Muhammadin almizan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajmah bi jaahihi.